Ok, chargé médical écurie Falaye Baldé.
Chargé médical.
Écurie Falaye Baldé, waaw.
Ama Baldé, écurie Falaye Baldé.
Waaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay ba.
Mais sa mbër fu mu toll actuellement?
Waaw, mi ngi si en forme.
Mu ngi si en forme.
Waaw, mi ngi si en forme, waaw.
Ah, mais coow li jamono yële, Ama Baldé day dugal médical, dafa feebar, dafa am problème mu rein. Loolu lan nga ci mën a wax?
Problème mu rein? Non, amutoon problème mu rein. Problème mu ndigg la woon rek bu ndaw. Loolu benn daanu la woon rek, dafa daanu woon, tarxis daanu. Loolu moo ko indi benn problème bombement discal. Mais bombement discal boobu faj na ko ba wér. Problème mu rein la? Non, mu doon problème mu rein. Ba mu doon problème rein kay, day dem day def ay dialyse wala muy def leneen quand même. On va dire ça. Problème mu bombement discal la woon. Mu dem seeti traumatologue, rhumatologue bu ñuy wax Richard, mu faj ko ba mu wér, macha Allah.
Mais ñu déggul wax, lan mooy bombement discal?
Bombement discal mooy doo dem ba ci ndigg bi, dafa am fu ñuy wax L1, L2, L3, L4, L5. Moom mooy ay yax yu crochet la. Bu fekkee da ngaa daanu nag, yax yu crochet yooyu day am benn liquide bu fa nekk. Liquide boobu noonu mën na pàcc. Bu pàccee nag, liñ koy def moom mooy dañ lay jox ay médicaments ñu faj ko. Bu fekkente ne hernie discale la, opération lay laaj. Mais bombement discal dañ koy faj rek mu wér.
Mais coow li bëri woon na ne dafa am hernie.
Non, amul hernie, bombement discal la.
Rein la am quoi.
Non, problème mu rein ak yax bokkul. Non, bokkul. Du fekkoon Fu muy jëlee problème rein?
Baldé amul problème mu rein.
Yàlla na ko Yàlla musal si loolu. Non, ki ko wax, Abou Ndour, waxul woon problème mu rein. Moom problème mu léprologie la doon wax. Léprologie mooy problème mu gaana. Yaakaar naa Ama Baldé amul problème mu gaana. Non, non.
Yow lan nga ñu mën a wax Ama Baldé il sera
Ama, incha Allah, dimanche suba ñu ngi ñaan Yàlla Pokola Yàlla na am ndam. Ñu ñaan Yàlla dimanche ba stop Yàlla na Ama Baldé ñëw fi am ndam ci kaw Modou Lo. Bu fekkente ne problème santé la, Ama Baldé mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mi ngi sant Yàlla baax, dara jotu ko. Kuy entraîné suba ba ngoon jot, donc munoo ne dafa am problème mu rein ay yooyu.
Yow kañ nga gëj a gis Ama Baldé?
Démb moom waa koñ bi ñoo nekkoon. Démb ñoo nekkoon, moom ak waa koñ bi ñoo nekkoon.
Nu muy dundee, nan la jëlee combat?
Dara dara, foo reetaan, nekk si ay moromam, ànd ak ñoom këp sa, ànd ak ñoom Malo Seras, jàppee wu ko dara. Ama amul pression si àddunaam. Non, amul pression.
Actuellement il fait 130 kilos, 120 kilos, 125 kilos.
Kan, Ama? Non, matu 130 kilos. Fu muy jëlee 130 kilos? Xanaa au moins 115 ba 120.
Mu ngi 115 ba 120.
Waaw, loolu mooy poids normal am. Waaw.
Soxlawul ay 130.
Non, on n'a pas besoin de ça. Ama Baldé, il n'a pas besoin d'avoir un poids boo xam ne da koy sonal quoi. Il n'a pas besoin de cela quand même. Non, on n'a pas besoin de cela.
Autre chose.
Ah.
Ama Baldé tey coow li bari na. Tey dem agressif Modou Lo, loolu da ngeen koy continuer loolu wala da ngeen koy?
Waaw, Ama bu ñëwee ba ci biir làmb ji, yaakaar naa du ñun ñoo koy jàngal nu muy bëree. Koo xam ne tey jii nii ñaari défaite nga am ci sa carrière, li ci des def ay victoire la. Donc kooku yaa koy wax nii ngay bëree. Bu Modou Lo ñëwee taxaw position ni mu taxawee, Ama ni mu taxawee noonu. Waaw, mais yaakaar naa ne Ama Baldé du arrièreal mbër, musta arrièreal mbër.
Te combat bi du arrière.
Non, gëw ma ko.
Gëmoo ko.
Déedéet, gëw ma ko.
Mais yéen visionné ngeen Modou Lo, seetaan ngeen Modou Lo?
Non, Modou Lo man seetaan naa ko ba tey. Modou Lo tey seetaan naa ko Iba Mar bi ko Balla Gaye di daan, bi nga koy daan Demba Diop, maa ngi taxaw di ko seetaan.
Mais Ama Baldé daa am problème ak pied droit. Modou Lo pied droit la koy tegal loolu.
Non, Ama Baldé amul problème pied droit. Ama Baldé ñaari tànk yëpp lay bëree. Modou Lo moo am problème ak pied droit, te Ama pied droit lay indi.
Ama pied droit lay andi.
Waaw.
Kon combat moom pied yi da ci am solo.
Waaw, non, Ama Modou Lo moo am problème ak ñi ak ñaam ñi teg pied droit, mais Ama amul problème boobu. Non, amul problème boobu.
Mais xeex bi ñëpp jox nañ ko Modou Lo. Ñëpp jox nañu xeex bi Modou Lo.
Waaw, mais xam nga ñoom Malick Niang bi ñuy desee ak moom, am lu ñu waxoon, da ngay dóor nga daanu. Kan moo ko dóor mu daanu? Kan moo dóor sama morom mu daanu? Bi ñuy desee ak Tapha Tine, lu ñu waxoon, Tapha Tine dañuy dóor ñu daanu. En Tapha Tine loxoom jugut, dañ koo mbéj ñaari yoon yi, fel ko, mbëkk ko mu daanu. Modou Lo na fexe ba loxo bi fonctionné.
Mais combat bi.
Ah.
Pikine yëngu na de. Mais man damaa yéemu si Yàlla ci Ama Baldé yi nekk Pikine yëpp lan la?
Ci mobilisation bi. Waaw, moom moo ko woote. Ah, Ama moo amul problème ak kenn. Boo xoolee ci koor gi rek, Ama, Boy Niang, Sokh, nga ñëw Eumeu Sène, ñoom ñëpp dañoo ñëw ci koor gi sargal ko, ànd ak moom ci koor gi. Ama amul noon Pikine. Nit ñi xamul rek ñooy wax, mais Ama ak Boy Niang ak Eumeu Sène ak Sokh, ay 37 fu, ay 37 fu, ah, ñoom ñëpp amuñu problème, ñoom ñëpp amuñu problème. Supporters yi ñooy wax di jëm fii jëm feere, mais dañuy déggante ñoom seen biir, dañuy déggante seen biir.
Rendez-vous
Le 5 novembre, incha Allah, ci 19 heures teg lu tuuti, ma lagg songu Modou Lo, mu jox ma yaramam, ma daan ko dem ñibbi ci côté ndeyjoor.
Ndeysaan, jërëjëf. Ndeysaan, ñoo ngi.